Bi ma ko joxee ministre bi, nii la ko def si bureau. Man maa ngi naan sama xel, xam naa keroog mu naan munoo après naa ko xool. Xam naa ne du ko xool parce que dañ leen di ranger ci tiroir yi, duñ leen xool parce que politique dafa jiitu ci lépp ci réew mi. Mais réew mi ak bëri ay borom xam-xam. Moo tax ma ne monsieur le ministre de la justice Ousmane Diagne du am problème pour doxal justice parce que xam na ko secteur bi bu baax a baax te magistrat yi.
Te même tamit du trembler ci yenn dossiers yi koy xaar.
Déedéet. Déedéet, te magistrat yi également respecté nañ ko. Xam nga autorité, crise d'autorité dafa am. Xam nga nga ne ci benn secteur nekk fa jiit say pairs ñi nga sëxal liggéey bi yépp la, parce que bu doon dafa luubal, déglu ma bi, bu doon dafa luubal, bu doon dafa sëx ay business ak yenn magistrat, tey ñu nommé ko ministre de la justice, dina am benn gêne parce que dina xam ne ñi mu yilif nii xamal nañ ko dara. Mais maanaam loxoom dafa set, foofu lay nekkee à l'aise ci biir ministère. Non seulement magistrat yi estimé nañ ko comme le juge Téliko. Juge yi dañ bëgg ay juge yu guerrier yu am fit. Juge Téliko, bu ma sañoon mu woo ko, Souleymane Téliko. Souleymane Téliko, c'est un grand magistrat. Boobu bind na ouvrage yu bëree bëri. Souleymane Téliko, li may waxaat dafay feeñ ci jàng arxuraan bi ak am diine. Foo ko fekk mi ngi arxuraan, dafa jàng arxuraan ba xara ba naas, mën ko bind, bind ay livre. Maanaam man ñi ma xam ci magistrat yi, ñi ci jàngul arxuraan wala ñi ko dul liir wala ñi ko dul jëfe ci magistrat yi laa wax de. Man de xaw ma nag, xaw ma dañ leen ko mooñu waale diine jooju, je ne sais pas. Mais maanaam man magistrat yi ñu ëpp ñu ma ci xam dañu am diine trop trop trop. Man loolu xooli juge Sabassy Faye rek. Maanaam dañu am ngëm ci Yàlla. Man xaw ma xanaa mu nekk chrétien ci beneen diine, mais magistrat yi ma xam ñu doon ay jullit, ñi ma ci xam dañuy pratiquer la religion musulmane à cent.
Parce que fonction bi la.
Waaw, foog man loolu.
Day delluwaat ci Yàlla mooy àttekat bu mag bi.
Waaw, loolu Waaw, ñoom dañuy gis kéemaanu Yàlla ci àtte yi.
Est-ce que du loolu, waaye?
Waaw, moo tax ma ne daal.
Parce que ci livre bi nga def référence ci juge Téliko.
Waaw kay.
Day dellusiwaat ci loolu. Indi Voilà, indi similitude entre doomu aadama yi ni ñuy àttee ak boo delluwaatee ci Yàlla.
L'indépendance de la justice. Ni ñuy àttee fii ak boo delloo yow ma la même expliqué na ko sax. Nga xool proposition bi ma defoon. Dama ne woon maanaam les magistrats ñoom ñoo xamante ci seen biir. Ñoom ñoo jàngandoo, ñoo xamante. Ma ne dafay nekk ay élection. Xam nga pouvoir nommé njiitu réew moo ko moom. Mais dafay nekk ay élection, maanaam les magistrats ci boppam, le procureur de la République, mais jot na magistrat yi di ko tànnal seen bopp. Loolu laa proposé woon, mu nekk une idée très pertinente yoo xam ne magistrat yi bëri woo nañ ma ñu échanger ci. Ma ne le procureur de la République, les magistrats ñoom ñoo ko war a tànnal seen bopp suivant des critères bien définis, nga xam ne vote lay doon. Dañ koy élire le procureur, dañ naan ko élire nañ la pour 5 ans, mais procureur bu ñu élire pour 5 ans, ay moroomu magistrat am tànn ko. Mu am transparence suivant des critères bien définis. Mais pas Ousmane. Mais procureur boobu, lan la président de la République mën si moom par falu ko? Xam nga président si ki mu mën dara mooy ki mu nommé dara.
Mu nommé.
Xam nga procureur, le président de la République moo ko teg foofu. Ministre de la justice moo ko teg foofu. Soit yow boo deful li neex président, suba mu dégommé la. Maanaam justice noonu la yàgg di fonctionner. Donc jot na rupture am ci lool, ñu am un procureur de la République boo xam ne ni maanaam dootul dépendre ci exécutif. Parce que yow nit ki sax di fee mu fal la, def la procureur, def la ministre, day mel ni day am da nga koy amel dara. Boo naree def dara sax dañ siy xool ay intérêt. Moo tax ma wax ne la volonté du président de la République a toujours été la volonté du procureur de la République, du ministre de la justice et de certains magistrats, pas ñëpp. Parce que boo xoolee système judiciaire bi dafa archaïque, dafa màgget, ñu am une mauvaise administration judiciaire ci ni muy doxee. Nguur gi dafay am ay magistrats am ba ñuy xam ne ay magistrats wu pouvoir exécutif lañ. Li pouvoir exécutif bëgg moom la ñuy def. La preuve, xoole sëñ Bassirou Gueye. Ñaata tooxi doona la def ci justice? Mais sëñ Bassirou Gueye tey ñu bëri moo leen sacrifier ci justice. Tey ñu bëri bëri ñu seen dossier réer ci kaso bi, sëñ Bassirou Gueye moo leen causé ce tort là. Lan lañ ko mujjee récompenser? OFNAC. Est-ce que mérito na OFNAC? Est-ce que moo fi dàq jàng? Est-ce que moo fi ëpp ay diplôme? Yooyu yëpp dañu koy xool, dafay indi ay frustration. Pare yow boo nekkee benn magistrat, dàq ko jàng, ëpp ko ay diplôme, ëpp ko expérience magistrature, yow nga toog gis ñu nommé sëñ Bassirou Gueye OFNAC, yow da ngay frustré wu. Donc loolu laay wax ne les frustrations, les inégalités qui se creusent dans tous les domaines. Moo tax ma ne ministre Ousmane Diagne, man de sama yaakaar ci moom rëy na.
Rëy na. Jàpp nga ni dossier yu mag yi ñuy wax yëpp.
Te je sais Non, da koy justice bi dafay am indépendance. Yi fi amoon jeex na. Démb maa ngi koy waxtaan ak benn waaye comme ay président de la nekk palais, ay jàppal ma Ibrahima Sall, yooyu jeex na, c'est fini dans ce pays. Ñun ñoo ko dul accepter. Te déjà boo xoolee le président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko si seen démarche, ngay xam ne ñoom déjà juguñu pour def chasse aux sorcières. Amoon naa problème ak diw, nañ ma ko jàppal tëjal. Ñoom loolu tax, xam nga ñoom lu leen tax a jóg.
Sàcc yi sàccoon alalu réew mi, ñu delloo alalu réew mi ci njëkk ak ci teraanga. Ñoom liggéey liggéey, xam nañ la leen di xaar, xam nañ sas bi leen askanu Sénégal sas. Ousmane Sonko, réew mi daf ko ameel njukkal, mais moom daf ñu ameel bor bu diis. Bor bi mooy lam ñu jaayee projet bi ba ñu jënd ko, mi ngi ci. Mooy bi mu tegee gouvernement, suñu xel dal na bu baax a baax a baax a baax ci profil yi, critères yi. Xelu sa gisoo kenn ku ko critique, même bu dee unanimité amul. Mais ñu ëpp ci Sénégalais yi approuvé nañ mbir bi, rafetlu nañ. Fi ñu koy xaar nag mu gën a gaaw mooy dundu Sénégalais yi. Seen dund loolu ñu def ci jéego ba Sénégalais bu nekk xam ne paasu oto wàññeeku na, ceeb wàññeeku na, dëwliñ wàññeeku na, kilo banaana 300. Mais Sénégal lan moo xew bañ lay jaay benn doomu pomme 300? Sénégal lan moo xew ba nga joxe 500 ñu jaay la quatre doomu banaana yu tuuti? Dama dem jënd benn melon à 1000 francs, melon bu tuuti. Ma ne femme bi: mais lii dafa cher, 1000 francs. Mu ne ma non, xaalu bay la. Ma ne xaalu bay? Ma ne pourtant lii graine la, graine boo xam ne man su ma demoon jiw ko sama kër, arrosé ko, mu sax, ma am xaal. Lan moo tax Sénégal? Dama nekk di def étude ci agriculture, ma def benn constat bu ma def depuis Sénégal nag di Sénégal, gisaguma lu ñuy bay Sénégal ba mu tuuru ci marché bi, tuuru ci marché bi ba lamb fa amul. Sénégal même gerte, gerte bu ñoree, dañ lay xoola, boo jëndee gerte 100 francs du romb 15 doomu gerte, mën nga ko compter. Ça c'est catastrophique. Sénégal lan lañ fiy bay, Pa Ousmane, loo xam ne am na fi en abondance, maanaam xaal ñor, nit ñi lekk xaal ba suur, ba xaal ji foo tourner gis fa xaal, mangue foo tourner gis mangue, orange foo tourner gis orange. Tout est cher dans ce pays. Maanaam amul dara lu ñuy produire en abondance, ñu am ci quantité bu bëree bëri, nga xam ne xaal bi ma jënde woon 1000 francs dafay possible à 200 francs nga am ko. Donc foofu la ñu war a jëm. Moo tax peut-être dina ma jaaxal trop ci wàññi dund bi, wàññi ceeb gi, wàññi transport, te loolu état jëlul ci gafam xaalis bu bëree bëri def. Xam nga fii ñaata la ñuy fay par salaire par weer? 80 milliards. Salaire yi 80 milliards, ce qui revient par exemple boo xoolee année bi ay mille et quelques milliards. 80 milliards la ñuy fay par kii. Ñaata jeunes ñoom ñooy ñëw ci marché de l'emploi par année? 150 000 jeunes ñooy ñëw ci marché de, maanaam ay ndaw ñooñu xam ne dañ ñëw ci fi ñuy ute liggéey, marché de l'emploi, ne dañuy ut xëy. Ñooñu ñi nga xam ne am nañu qualification, maanaam am nañu ay métier, tàggat nañu leen, ñooñu nee nañ 7 % lañ ci toll. Ñi ci bëri amuñu métier, tàggatuñ leen. Yooyu il faut que ñu indi ci ay solution ba Sénégalais yi daal ñu bañ a topp ay réalisation, ay TER, ay BRT. Tout ça c'est beau, mais maanaam changement bi na am impact ci quotidien wu Sénégalais yi. Defar ay TER, defar BRT, defar ay tali, jënd ay avion, ay oto, mais tout ça c'est beau, mais il faut que changement bi nekk changement bu réel boo xam ne man xaaruma kilo ceeb bu doon jar 100. Ñu yeewu suba ñu ne nguuru Bassirou Diomaye Faye wàññi nañ ko léegi kilo ceeb 450. Man je ne vais pas applaudir. Ñu ne non, ñu ne wàññi nañ ko léegi kilo ceeb 450, ay 10 dërëm, litre diwlin nga wàññi si ay 5 dërëm. Man xaaruñu wàññi bu conséquent boo xam ne, c'est-à-dire le Sénégalais lambda, dama bëgg bis bu wàññi bi amee, Sénégalais yi ñoom ñëpp ñu nokki waat, ñu ne la illa am na lu xew ci réew mi, ñu koy waxtaane ci oto yi, ci grand place yi, xam ne changement am na ci dëkk bi. Mais Sénégal c'est inadmissible, benn kaaru Tata buy yëpp plus de 40, 50 personnes, jëlee la à Rufisque, indi la Dakar, tu payes 400 francs. Nga yeewu ñëw di jël taxi, nga fay 1200. Tey suba nga ñëw, chauffeur bi ne la passe bi 1300 la. Yow mais 1300, amoo benn explication lan moo tax passe bi nekk 1300. Ñu am ñoo xam ne Sénégal ab xeet lañ, du ma stigmatiser kenn, ñu xees lañ. Tahirou Sarr mi ngi wax ci ñoom lu bëree bëri. Ñu téye commerce bu Sénégal, am seeni groupe WhatsApp di fa waxtaanee prix yi, am seeni prix di ko fixer, imposer ko Sénégalais yi, Sénégalais yi di ko jënd. État fermer les yeux ci loolu. Ñëpp ñoom ñoo téye commerce bi Sénégal. Ñu Sénégal, mais lan moo xew ba pomme di jar 300 francs? Mais non, bonne explication lañ ma mën jox ba doomu pomme bu doon jar 200 yéeg 250 bay jar 300? Lan moo tax ngooñ, saaku ngooñ di jar ay 8000, ay 5000 francs? Mais maanaam pour xaru Tabaski wàññeeku, pour kilo yàpp bi nga xam ne 5000 francs lay jar mën a jar 2500, loolu mënta nekk tànk li xar bi di lekk loolu wàññiwuñu ko. Sénégal xar yi li ñuy lekk moo gën a cher 10 000 yoon li nga xam ne moom la doomu aadama yi di lekk. Man xar yi ma yor sama kër, li ma leen di dundalee Jabar jama yor ak doom ak suñu waa kër, barke Alxuraan, xar yi li may dépenser ci ñoom moo gën a cher li may dépenser ci kër gi. Et ça, c'est très grave. Donc il faut que ñu réfléchir ensemble nan la ñuy promouvoir l'agriculture bu baax a baax a baax a baax, nan la ñuy bayee am autosuffisance alimentaire ci lépp, ba nga xam ne lépp dañu ciy am en abondance, ba Sénégalais bi da ciy lekk ba suur, ba jox xar yi, jox bëy yi ñu lekk. Mais loolu amul Sénégal. Donc ku ne leen réew mi mën nañ ko développer, réew mi mën na avancer te bayuñu, ku leen wax loolu da leen di nax. Il faut que ñu promouvoir l'agriculture ci volet yëpp.
Ci volet yëpp. Jean Baptiste Tine ci ministère de l'Intérieur.
Waa Jean Waa Jean Baptiste Tine, ànd naa ak moom Ndar ak colonel Pape Sabouri.
Muy koo xam également.
Pape Sabouri, directeur au DSCOS, mu nekk vraiment un officier émérite, Pape.